Maay wax de, fii nga jël sa 10 minutes, 15 minutes, wax lu la neex. Ñu ne tekk, ñëpp ne tekk, ñun dañuy wax. Ñun li la ñu am, baal àq nit ñi, nuyu ñu, dañuy gëj a gis, jeex na.
Mais da ngaa gëj a bëri, moo ma jaaxal.
Gëj a bëri gi lu après la, mais dañuy nuyoo.
Mais mënoo nuyu ñëpp.
Mais des na ma tuuti. Di nuyu waa Kër Massar, ku ci mel ni Lonko Ndeye Fatou, Vie Lamine Magam, Lonko bu mag.
Waaw, guy gi itam après ñu nga lonkoo après.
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 Ah baax, di nuyu ñëpp ñuy seetaan daal.
Mais gëj a bëri te yow ñaata at a ngi bëri woo? Covid bi mu jeexee ak
Non, bi ma kii daana yàggul.
Reug Reug.
Non, matagul.
Après Covid bi la.
Non, bëri naa Reug Reug bi ma
Après Covid bi la. Ah, kon problème mu xaalis ak yooyu amul.
Non, maa ngi sant Yàlla, mais maanaam làmb léegi du caaga ni palmarès mooy boole nit ñi, moo lay booleeg mbër mi. Léegi coow moo lay booleeg. Di nga gis ko am 10 combats, ki am 4 combats bëreeg moom, wala ki am 3 combats bëreeg moom. Coow la quoi, coow la promoteur yi soxla. Waa
Mais bi ngay jël Reug Reug, bu la neexoon doo ko jël.
Du ma ko jël, loolu kay kenn weddu ko, du palmarès, parce que bu doon palmarès bu mbapat moo ma ko raw, bu doon palmarès arène tolloowuñu. Mais dama wàcc jël ko parce que man boobu li ma dal Zarko moo ma dal, kii moo la mën, ma dem jëli ko, waat dem jëli ko. Mais loolu bàyyi naa ko. Mais nag léegi bi ma daanee par loolu, tubaab bi naan il faut reculer pour sauter, mer déwén laa def, damaa toog sama coin di xaar, dematuma fenn di yàkkamti. Làmb ji damay xaar ci kaw tas ma bëri.
Ah non, Zarko sax bi ngay bëreeg moom boobu war nga bëreeg moom.
Boobu war na. Non, dama ne li ma dal ci Zarko, Zarko dañoo dem Iba Mar, ñu naan daan naa ko, daanu ma ko, ñu naan dañ koy leeral, mu toog di wax di wax wax yu man leen léegi yóbbu leen ñu Iba Mar, yóbbuwaat ñu fa, ma yenu ko, xam nga. Mais bàyyi naa yooyu daal, yooyu affaire xale la woon. Parce que def naa fi lu tax ma bëri ñi nekk ci kaw, bëri naa ak suma rek, man bëri ma ak paa. Ñi ma daan ba tey ñu ngi ci làmb bi, ñi ma daan ba tey ñu ngi ci làmb ji, man bëri ma ku bàyyi ci làmb. Kon tu es des jeunes ba tey maa ngi resté.
Waaw, tu es des jeunes. Mais yow ñi nga bëreel kon ñi nga daan ñëpp ñëpp ñu ngi ci làmb ji.
Ñi ma daan ñu ngi ci làmb.
Kenn bàyyiwul.
Non, Malick mi ngi fi, ñi superviseur Kanja ngi fi, Kanja ngi lu raw boo ko waxee mënul, kenn bàyyiwul. Kenn moo ci bàyyi, mi ngi États-Unis muy Basaka, te moom ñàkk adversaire moo tax mu dem.
Basoka yaa ko daan.
Ñëpp ko ragaloon bi ma koy daan naan damm naa, te effectivement bi ma koy daan naan damm naa, bi ma caxabalee ma bañ a toog mu def ma contre temps ma toog.
Demba Diouf.
Nees tamit nekkatul ci lamb ji, mi ngi
Déggoo li ma la nees, ñàkk combat moo tax mu dem mais.
Mbaye Diouf, Mbaye Diouf nekkatul ci lamb.
Mbaye Diouf ba tey day bëre.
Ah, nu mu bëre?
Bàyyiwul de.
Daaw bëre na.
Bàyyiwul, bàyyi bàyyi li ma la wax, man téye par ñi fi di analyser koo jox bàyyiwul. Amul ku ci bàyyi. Xale laa bi ma leen daan, xale laa bi ñu may daan tamit, xale laa. Mais làmb dafa toll foo xam ne man li gars yi def du ma ko def. Man du ma dem ci benn promoteur wala ma toog ci di wax di ñàkk sama bopp fayda. Def naa fi sumay empreinte ci ñëpp nag ñu gis ko. Li père Bécaye wax léegi, maa ëpp slogan bu ñuy roy. Maa ëpp turandoo ci mbëri. Man 208 turandoo la amoon bu yàggul bi keroog bi ñuy tëj làmb ji, amaat naa beneen turandoo muy 209 turandoo, dama koy bind.
Yow mi.
Billaay, police yi sax dañu ma tuddee seen bopp. Police yi sax da ngay gis guy gi. Jigéen ñi guy gi bu jigéen lépp ngay gis. Làmb ji jot buy rapporté ba balaa ngi nii da ngay dégg ñu ne guy gi.
Mais ba léegi ay guy gi yu bari.
Mais loolu bu doon loo xam lu ñàkk fay duñ la tuddee sa bopp. Lu am fula la fayda. Man mun naa kaf, mun naa mbalak, mais bu arbitre sifflé di nga xam am nga adversaire. Mais dernière décision Yàlla moo ko yor, muy ndam, muy ndam yoruma ko.
Yow sa meilleur combat ban la?
Sama meilleur combat contre Ama Baldé 2012. Sama kër sax ña fa dëkkoon faraluñ ma, am ñoo xam faraluñ ma, damay bëri ñu dem daanu. Mais guddi gi bi may waat ci Seexu Tijaan di xotti sama yére ne suba dama koy daan, nas ba ma xam ne dama dem, ma ne ko barki Seexu Tijaan suba dama koy humilier, dama koy daan. Boobu li ma yëg man maa ko xam.
La signature ba moo la merloo.
Non, bi may daan 2S moo merloo.
Moo waaw, moom la mooy signature.
2S ba may daan boobu damaa jàng ci moom ne pied droit bi kenn du ko laal.
Moom nga essayé.
Parce que pied droit bi la ñëw jox ma ko, ma ñëw mu dóor ma tànk wéy la ma may wëy. Ma ne kii pied droit mooy forum. Boo seetee lamb jëpp pied droit bi may jox, maa ngi ko naan soxla ma pied bi bii lay bëri. Mais bi ma ko jàppee maa ngi waxtaan ak moom.
Ah, bi mu lay daan ci signature Pied droit
Pied droit la ma jox. Ma dem jël ko mu dóor ma, ma ñëw mu wéyale ma. Ma ne ah, pied droit kenn du ko laal. Moo tax biir làmb ji bi ma ko téyee, ma ne ko soxla ma sa pied bi. Naan ko yow.
Kon yow bëri nga combat bi.
Yàgg na.
Ca télé ba.
Ma ne ko yow sa ngénte li, sa ceet li nga ni da nga may éviter, koy éviter ko di waxtaan ak moom.
Ci biir combat bi.
Biir combat bi.
Bi ngeen di bëri.
Bi non, tegaatal image yi, di waxtaan ak moom. Ba pare ni ñuy waxante nag di reetaan, mais boobu munul wax parce que maa ngi dégg dënn bi di riir.
Ah, xam nga ni sonn na.
Non, fi ma gën a am confiance bi ñu àttee Zil Baldé di ko dindil téere yi, di ko toxoñal bët yi, ma ne haha, kon kii
Ak Balla Beye ñëw ni ko.
Balla Balla Beye ñëw ko, mais boobu.
moomoo ko.
Voilà.
Waaw,
Ma ne ko grand frère. Ñun say ñaari boy lañ.
Loolu nga koy wax nii.
Ma ne waaw, ma ne ko say ñaari boy lañ. Maa ngi wax Zil sax ci signature bi lii amoon na ma baal, mais damay daan rakkam. Zil Balde sëgg ci laa ñëwaatee na ko Zil li amoon maa ngi jégul de, mais booy dama koy daan de. Mais loolu bataille psychologique la. Ak heureusement bi waa Pikine doon wax naan Ama yi, Ama yi bu yàgg ñu ni tekk, ma dem ci ñoom naa leen wax leen.
Ah, bi nga leen di def pour ñu woy Ama la.
Man fi ma amee confiance bu njëkk moo dugg ci stade bi, dama téye oto bi, yëngal ko. Yëngal ko, yëngal ko, yëkkati ko.
Joxoñ géej.
Fëgg ko, joxoñ ne day dem Géejawaay. Waa Pikine ne teg, ma xam ni ñii.
Tiit nañ.
Non, premier pas marqué naa ko. Deuxième pas. Am na benn sëriñ bu nekkoon ci biir géew bi, maa ngi ko naan saa jugal fi, arbitre sifflé tax ma daan kii.
Li ngay
Boobu lu ma gëmoon la.
Waaye.
Mais après bi ñu demee ba ci biir géew bi, ñu jàppante, ma gis ay signe de yu bëri ci moom.
Ci moom.
Zil Baldé di ko defal nii, mu dënn bi di riir, mu bëgg a jeexal ci combat bi ci ay secondes. Ma ne ah, naa ko yóbbu Algérie.
À l'usure.
Algérie léegi moo ko yóbbu Algérie, mais tànk yi xam naa ne kii mënatu la taxaw te nante la, nante mooy bëree nii ci stade.
Mais tax ñu xool combat bi.
Waaw, voilà.
Eh Pape, indil combat bi ñu xool ko carrément, ñu xool. Am nga ci, am nga ko non?
Non, am nga ko
Ya, waaw, indi ko ñu xool ko parce que combat bu neex la.
Fi ñuy waxtaanee ah.
Kalmal loo yàgg ni bés bi moom moom ci bés bi doo def ndànk wala yenn bés bi kalmal kalmal laa la wax. Kalmal déglu ma li ma lay wax.
Dégg na la. Mais boobu yow yaa ngi jàpp leen, yaa ngi reetaan.
Waaye ci États-Unis laa jógee, entraîné ba teg ne nder di contact ak Faram 2, mel ni nii Faram 2 ne ma boo demee danga koy daal.
Jërëjëf, wax na dëgg.
Nga son.
Nee na ko na guy gis rëppel na, xar na ko, bañ na, xaraat na ko, ma nga ci, ñu ngi ci saako yi, arbitre bi bañ. Ay waay, photographe yi toog leen, bàyyi leen li ngeen di def. Xoolal xal lii ñuy bëre. Guy gi Ama, guy gi Ama, guy gi daan na, guy gi daan na.
Voilà, kii fii Pape Diop ngi taxaw et puis géew bi yëpp, ah, waa dirigeant Pikine yaa ngi taxaw.
Non, c'est que li ma la wax, dama ni la man sama kër sax ña fa nekkoon am na ñu ma farul man, mais loolu da lay yokk jom.
Ah.
Man dama
Xale yi amoon na ñoo xam gëmuñu woon ni di nga daan.
Am na yoo xam da ngay ci combat bi mu amee la sama écurie bëggoon tas.
Lu ko tas?
Waaw, sama coow mag Pambaay numéro 2 ci loolu la jóge woon ak yeneen yeneen boo yoo xam dañ doon ñëw. Am na yoo xam dañ doon jóge foofu sax ñëw di indi gàllaa ci école bi.
Non.
Ama sama signature contrat moom du ma bàyyi ma fenn. Bi ñuy Aziz Ndiaye yóbbu mooy parking David Mbow, am na benn salle bu fa nekkoon.
Waaw waaw.
Alaaji Bay tamit du ma bàyyi ma fenn. Ñu dem di entraîné ji, bi ma tegee sama tànk sol ay dàll nii, booy tibb tànk ma simmi dàll yi, tegal leen ñaar tànk nii, tibb leen ñaar tànk, bu ngeen bëggee lii, bu ngeen bëggee yére bi, dama koy daan. Dugg ci biir entraîné ñëw Pikine ay guddi am nañ fa ay coow yu fa amoon, dama daan dugg génn parce que man Pikine sama kër turandoo fa la nekk. Damay dugg génn, man leen damay dugg def li may def ñëwaat, kenn du ma tee dugg Pikine. Ama ku may daan du moom. Aziz Ndiaye bi combat bi taxaw dañoo ñëw olympique, ñu taxaw, jabaram toog ni Miss Elton, man ñoom ñëpp. Aziz Ndiaye ne ma yow sa doole yi fi mu nekk di ma la xamatu quoi, sa combat Ama laa bëgg. Ma ne ko moom ëpp popularité quoi pour supporter, xam naa li muy fayeeku man du ma ko fayeeku, mais loo jubóog moom man loo ma fay ma bëreeg moom, dama ko bëgg a daan.
Combat boobu loo ko bëree?
Combat boobu 23 millions.
23.
Waaw, 23 millions. Aziz dafa kontaan ba mayaat ma 3 millions.
Mais combat boobu sama drapeau la.
Ah luy loolu jox ndànk sa drapeau muy kër kër xam nga ñu toog di waxtaan, munuma sa combat ak Ama laa bëgg. Ma ni nas bul waxaale ak moom parce que fi ma nekk nii Ama rek moom fi mën a génne, naa ko daan ñu xam ne mbër laa.
Mais ah, est-ce que combat boobu tamit Ama ba kii guy gi ba bàyyiwul ak Ama Baldé combat bi?
Non, bu leen Non, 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 bàyyi bala bu indi affaire Pikine xam nga loolu laay bañ a dégg.
Parce que Ama moo def lépp. Non, bul dugg ci
Mais Ah non, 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 doonu indi benn problème.
Non, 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 non.
Fii lu nu neex la ñuy wax.
Non, bul
Waxu fi waxu Pikine.
Ah, yaa ngi doog a ñëw nag. Mais moi j'ai parlé, man tamit lu ma neex lay wax. Bu ma bàyyi ma waaw, lu ma neex lay wax de. Bàyyi bala combat boobu damay dégg ñu naan Ama moo.
Non, moo def.
Eh non, da nga kaa bàyyee combat bi.
Da nga ko bàyyi combat bi, da nga ko Lépp moo ko def.
Tey bu doon dama ko bàyyi combat bi mu ëpp ma doole.
Eh, da nga kaa bàyyee combat bi.
Bu doon dama ko bàyyi combat bi mu ëpp ma doole, ëpp fi damay taxañ teg fële.
Eh, da nga kaa bàyyee combat bi.
Mais man dama koo liir signature ba.
Waaw, moo tax nga bàyyi ko combat Mu ñëw def
Ama moo ñëw def lépp.
Déggoo ma de.
Mu bëre ba sonn nga daan
Parce que moom fukk moo ko fukk moo ko Yaakaar na ni day ñëw taxañ guy gi rek teg na leen.
Déggoo ma de.
Voilà.
Sa waay dafa am mbër yoo xam ne booy bëre ñoom bul indi sañ-sañ, bàyyil bañ indi sañ-sañ nga ñëw ñu fekk fa lu tey nga xam ne ñoom liñ foog amul.
Baax na, jërëjëf.
Mais bu ma ñëwoon sañ-sañ tey mun a yàq suma làmb, loolu suma làmb bi mu indi man ci côté xeex maa ngi koy yóbbu alisir alisir boobu moom xam naa ne maa moom bu ñu fa àggee mooy bàyyi, man du ma bàyyi parce que xam naa ne entraînement yi bokkul, parce que moom dafa def 2 mois États-Unis.
Waaw.
Lu garaaw nag laa lay wax.
Yow boobu demoo États-Unis.
Déglu ma rek, man restaurant ba mu demoon di toog di lekk.
Waaw.
Ba mu génnee laa dugg. La ma fa soxla ma dem sama yoon. Ak yeneen mu ànd ak Balla Gaye dem.
Ban restaurant?
Ba mu demee.
Africa.
Non, restaurant Jacob.
Jacob.
Ba mu demee ñu def 2 mois.
Rachid mooy Rachid.
Rachid, boo gisee ñi ngi photo mook Balla
Eh Rachid, maa ngi lay nuyu ah. Ak ñoom Boos.
Boss Niang, Waaw.
Boo mi ngi fi de.
Waaw.
Wala boo dellu na.
Mi ngi fi, gisoo ko kon gisoo.
Non, daf ma jox rendez-vous, gisuma ko.
Sa copain.
Et boo.
Yaa ngi dégg.
Boo dégg nga, tu as trahi ah.
Ñu def benn photo mook Balla Gaye ñooñu. Ñu génn braille rek ko ak Pikine jubilé. Dañoo forme bi. Ma toog fa def fa 6 mois yu manqué 3 jours. Man nëbbatu liggéey lu metti, mais bañ demee man bañ ma feeñale ba génn sama beneen bras, da nga xam ne ñaari bras yi y a différence. Bii bras teng la, bee bras doublé la pour mu gaaw.
D'accord, merci, merci, ñaa ngi ñëw léegi.
Mais âge dafa am balaa nga fi génn. Fi mu toog la Ama toog keroog ne la. Seen face à face boobu de deuxième bi.
Moo ko daane.
Daan bañ ko daan, nee na ci lañ ko commencé wax ne affaire yaa ngi soppale ko. Est-ce que moom tam.
Waaw, ba mu la daane.
Côté mystique bi quoi. Ama nee na bi nga ko daan bi mu la daanee deuxième bi, ci lañ ko commencé ne affaire
Ci lan ko ni yà li nga liggéeyoom yëpp yàqu na.
maanaam Mystiquement.
Affaire yi wëlbati ko.
Saay.
Eh yow sa sëriñ wax na la ni léegi jekku nga.
Defet boobu am
Saay, man sëriñ dama fay ñaanal. Man sëriñ bu ma dem mënuma suba yaa ngee daan, billaahi wallaahi, barke Seex Tijaan doo ma ñaanalati.
Ah bon?
Yàlla kenn du ko jiitu ci yëfam. Booy wax rek wax incha Allah. Mais boo bëggee bàkku ne man barka ñi may seetaan ñi ngi may dégg, sëriñ bu ci net suba yaay daan wala nii lay demee, wallaahi barke Seex Tijaan doo ma ñaanalati.
Lu tax?
Dernière décision Yàllaa ko yor. Mbir mi entraînement la. Guy gi bagaay guy gi 2012 muy ñëw di jaagar jaagar yi. Bokkut ak guy gi mu ñëw ak baisse de forme bokkul. Yaa damay bëri tafatin, maa dem ci moom ne ko jàppal nga daan ma, parce que boobu maa ngi sifflé li may sifflé mënutuma woon a noyyi.
Et guy gi dinañ ñëwaat ci loolu parce que lii il faut nga ñëw ci. Lii dafa am solo.